Seen ànd ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës bokk na rek ci li nu seetlu nag fële rek nga xamante ne nii nag moom mooy Grand Yoff ak faatuk imam ba fa newoon, muy imam Tall. Loolu tax na ba foofee ca Grand Yoff nit ñi di wéy di wax ni ñàkku kaaraange ma nga fa. Li ko gën a indi nag nee ñu bokk na ci bassin boobu fa nekk, muy bassin de rétention ba la ko tax a jóg di ndox mu bon, waaye dafa mel ni leneen nag ca gannaaw ki ñuy jiite nag gox ba di kilifa yi nag, gannaaw ba ñu leen laajee rek, ñoom joxuñu ñu baaraam tuuma kenn ku dul ONAS. Ñu wax ci lakk gi am nag démb ca guddi ca école Parcelles Assainies Passa unité 22. Daara jooju nag li indi lakk ja nee nañ xamaguñu lu ko sabab, waaye liñ ci jàpp rek benn maanaam classe ca daara ja moo lakk ba jeex tàkk, mooy classe ba nag ba gardien ba dëkkoon. Waaye nag jamono jooju muy lakk nag, li ci sax am solo mooy gardien ba nekk fa woon. Loole nag ñu koy sante Yàlla, waaye la ne ca gannaaw lakk gi xamuñu ko. Leneen ci biir xibaar yi muy nag dalook jàkka yi Thierno El Hadj Mouhamadou Seydou Ba, jàkk jumaa jooju nag jàpp leen ni daloo nañu ko sax lay wax, du jàkk waaye jumaa la, ñu daloo ko ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall, mu ànd ci ak xalif général bu Médina Gounass. Mu nekk nag lu am solo, julli nañu ca àjjuma boobepp daloo grande mosquée ba nag bu bopp askan wa yeewoo ca boor yooyu, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Tàggat yaram ak sunuy gaynde yi waajal ëllëg seen jano ak Algérie ci CHAN bi, daañu ci ànd ak Cheikh Tidiane Diaw. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax ñi marax mi, ñu doore ko rek ak tiis bi am fële ca Grand Yoff. Am na 3 fan ci tey, muy nag néewub imam Tall boobu ñu gis, xam ngeen ni ci anam yoo xamante ne anam yu méttee métti la sax nag, ñu gis ko rek ci bassin de rétention bi nekk foofee nag ca boori zone de captage. Loolu nag indi njàkkare rek ci askan wa yeewoo ca boor yooyu, ndax dañu jàpp rek ni ñàkku kaaraange moom jugul benn yoon ca Grand Yoff. Ñu jiite nag municipalité ba, ba ñu leen laaje nag, ñoom joxuñu baaram tuuma kenn ku dul ONAS, ndax jàpp nañ ni kër googu lu jiig njaak mooma. Leeral yi ak Fatima Touré ak Pape Sangone Mbaye.
Nekk ci digg zone de captage, bassin bi superficie am toll ci 7000 mètres carrés, ñu tabaxoon ko ngir rek mu daal di recueillir li nga xam ne moo di ndoxu taw yi. Tey nag mu nekk danger bu rëy ci population yi nga xam ne ñoo fay yeewoo.
Amul sécurité tamit, te garage bi ñun fi la ñuy nekk chaque jour, te fi la ñuy fanaan. Ay rey nit di ko fi sànni, ak tamit ay gendarme, ay agresseur dañ fi ñëw les saa ñu róobe ñu.
Ñu daal leen di dut baaraamu tuuma ñoom waa mairie bi, wante ñoom ñu daal di dégager seeni responsabilité, jàpp ni nag ONAS moo yor li nga xam ne moo di gestion bassin bi.
Juste rek fàttali ne bassin bi nga xamante ni moo nekk zone de captage, ci responsabilité ONAS la nekk. ONAS bi nga xamante ni moom mooy yore lépp luy gestion eau pluviale ak gestion eau usée, ñoom ñoo yore bassin bi, di ko fexe ba di ko sécuriser ci ba nga xamante ne dara waru fa am. Te ci bassin boobu nag, li nga xamante ne mooy ay agent ONAS ñi ngi fa, li ko wër it ñoom ñoo war a veiller à ce que li nga xamante ne mooy infrastructure, mooy mur de clôture yi ak grillage de protection yi nekk fa ba nga xamante ne du am jafe-jafe.
Ñi fay yeewoo tey ñoom li ñu bëgg mooy ñu defar leen li nga xam ne moo di ay mur de protection.
Defal ñu fii nii, tabaxal ñu ko bu mu jëm kaw. Bu fekkee ne ay poto la, ñu samp ko def ko ay grillage, baax na. Bu fekkee dañ koy miiré ba sa kaw, baax na, parce que garage bi li fiy jénnee sa xaalis kenn xamu nu mu toll, te nit ñi ñu fi dugg bari na lool.
Lii dañ ko war a gën a yokkaat, comprendre nga, ñu def si ay barrière, xam mooy loolu daal.
Mairie bi moom di ñaan intervention autorité yi, bu ko defee ñu gën a mën a sécuriser li nga xam ne moo di secteur boobee.
À partir de 19 heures, malheureusement, mënoo wër bassin bi, mënoo doxi say soxla, mënoo traverser CTO pour dem zone de captage. Et loolu c'est vraiment dommage, parce que nag dañu nekk ci insécurité bu doy waar boo xam te ne jàpp naa ne police mi ngi ciy bay waaram, mais état war na ko mën a gën a renforcer, surtout fii ci li nga xam moo wër bassin bi, pour ñu mën ko protéger, permettre population bi ñuy dom di doxi seen i yitte.
Bassin bi nag indi ay problèmes yu bëri ca dëkkuwaay boobee. Gis bi nga xam ne nag gis nañ fa li nga xam ne nag moo di kooru imam Cheikh Ahmed Tidiane Tall, doon na li nga xam ne nag ñoom ñi di sax bëgg ñu tëj li nga xam ni.
Moo di canal boobee.
Fatima Touré, ñu wax ci leneen muy lakk gi am démb ci guddi ca daara jooju ñuy duppee Passa, nekk ci unité 22 ca Parcelles Assainies. Nee ñu nag benn classe ca daara ja moo lakk nag ba jeex tàkk. Classe boobu nag sax nee ñu foofee la gardien ba dëkk, waaye ci jamono jooju fekk na ko rek moom gardien mu génnoon. Sapeur pompier nag mujj nañu ñëw daal ba fay lakk ga, waaye li ko sabab xamuñu ko. Dañu ci ànd ak Abdoulaye Diop.
Benn yërmande bu jëm ci gardien bi nga xamante ni si wax dëgg Yàlla góorgóorlu la rek, n'est-ce pas, nga xam ni moom daf doon taaba taaba menuiserie à gauche à droite, matériel am bi fi yàqu et tout ça.
Ak lakk moo amoon démb ci ngoon ginnaaw timis ci école PASA bu unité 22 bu Parcelles Assainies, waaye benn salle rek moo jot am ay yàqu-yàqu. Ki nga xam ni moom moo jiite élève bi nii moom moo fa jiitu bi yëf yi xewee.
Maanaam man maa ngi nekkoon ci benn ci sama salle de classe yi, ci la doomu gardien bi daw si woo ma comme quoi que bon, néeg bi mu ngi lakk. Bon, bi ma ñëwee, ma ñëw yam ci loolu. Bon, ñu woo sapeur, entre temps ñu jéem a wut ndox par ci par là di fay, mais safara si moo ñu xawoon ëpp doole.
Kii nga xam ne nag moom mooy garde école bi, matériel am yépp dafa lakk, waaye amul benn bakkan bu ci rot.
Non, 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 comme li ma la wax, dara loo xamante ni si jumtukaayu école bi la moom laalu ko, dara dara jumtukaayu école bi laalu ko, n'est-ce pas? Du livre, du table banc, du armoire, du dara. Comme li ma la wax, matériel kii bi rek moo ci yàqu.
Ki nga xam ni moom mooy beneen jiitu école bi di PASB, moom tamit ñëw na xool li nga xam ni moom moo fi xew, waaye nee na mbir yi mënoon na gën a doy waar.
Classe bi mu laal, c'est une classe inutilisée, kenn utilisé wul classe bi. Bagage yi ci nekkoon nag, bon, moo xawoon bari ba xam naa ne volume incendie bi xaw a am tuuti taay.
Parents d'élèves yi nag ñi ngi ñaan école bi am kaaraange gu wóor ba tax élèves yi di mën a jàng ak xel mu dal.
Bon, léegi nag pour mesure de sécurité dañu bëgg a seet daal nan la ñu mën a seet daal ba éviter certains dégâts ba bañ fa produire ba fa reproduire. Waaw, ci le moment daal ci loolu la nekk nii.
Inspecteur bu éducation et de la formation bu Parcelles Assainies ni dina def benn rapport bi nga xam ni dina ko jébbal kii di jiite IA bu Dakar. Jamono jooju nag élèves yi ñoom ñi ngi continuer di jàng ci classe yi.
Waxoon nañ ko ci ponk yi, jumaa ji ñu duppee Thierno El Hadj Mouhamadou Seydou Ba, tey ci àjjuma ji lañu ko daloo ci teewaayu président Macky Sall, mu ànd ci ak xalifa général bu Médina Gounass, ñu julli fa àjjuma tey ji. Jumaa jooju nag 40 at a ngi nii ñu di ko liggéey, muy jumaay bopp boobu. Askan wa fa ñëwoon nag doon julli si, ñu àndandoo ñoom ñëpp rafetlu ko. Ñu teewlu seeni kàddu ak Aminata Mbaare Sow, Amadou Ba ci caméra bi.
Léegi nag lu yàgg lu séentu la, parce que depuis 1982 ba léegi ñu ngi toog di xaar bés bi. Bés bi nag tey la ko Yàlla dogal. Kontaan nag ak am ci mbànneex lañ ci am, ndaxte lii moom woote lislaam la, woote diine la, woote social la. Dañ xoolee mbooloo ba fi daje bi yëpp, xam ne yëpp Yàlla moo leen yëkkati.
Ci xolab Ndakaaru fii ci HLM, nga xam ne taxawaayu julliti Yàlla yi, rawatina taxawaayu suñ xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi nga xam ne tey taxawaayam ci diin islam yëpp xam nañ ko, mu ittoo taxawaay bi ba Yàlla dimbale ko ci ndimbalal Yàlla, mu indi li nga xam ne mooy jumaa ju mag ji, samp ko ci xolu Ndakaaru. Ñu ciy bég di ci kontaan, jógee ca Kaolack fa nga xam ne mooy ëttëb Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass, ñëw teew fii nga xam ne lépp luy nit taxawal ci àdduna bi ci diin islam dana ca participer.
Ñu sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Yàlla ba ñu tasee ci inauguration grande mosquée bi ci bopp. Te lu comme nu ko Thierno waxee, fekke ko, sant Yàlla la bu baax a baax. Te mu doon tamit ngëneel ci ñun, ngëneel ci Sénégal, ngëneel ci àdduna bi yëpp.
Tey nag kenn ku ne ci yéen gis na juma bopp bokk na ci li nga xam ne xalif bi ci boppam bokkoon na ci li nga xam ne gënoon na ko bëgg ci dundam. Yàlla may na ko, commencé na, Yàlla may na ko mu inauguré ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla sëñ bi yàgg fee jiite ak njabootam ci barkeb Rasul. Liñ fi ñaan it, Yàlla na jik réew mi, Yàlla na nekk jàmmu réew mi. Li nga xam ne moom la Sénégal am te yeneen réew yu bari wër ko.
Di ñaan suñu borom.
Ñu àddu ci leneen muy kuréel gi nag duppee boppam Sunu Milliard du Rees nag ma ngay waajal ab plainte, maanaam dem rek ca procureur daal di kalaame. Li ko indi nag bokk na ci rapport Cour des comptes boobu ñu def, muy ab rapport boo xamante ne ba nëgg ni nag furaas mu jëm rek ci mbas mi, koppar yi ci dugal yépp, ndax nee ñu boobu ba tey nag ak tekk tekkaaral daa am, te ñoom nag duñu ko seetaan benn yoon, ndax ak dige la gu tukkee ci jëwriñ ji ñu dénk jëwriñ ki jiite jëwriñ yi, te daanaka jëfewul dige yooyu. Ñu ànd ceeg Moussa Mané.
Le collectif Suñu Milliard du Rees jël nañ dogal dem déposer benn plainte populaire. Li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam ci lii di rapport Cour des comptes bi, gannaaw bu ñu amalee woon benn ndaje ak kii di premier ministre bi Amadou Ba. Ñu jàpp ni lu mu leen diggee woon lépp defu ci dara.
Collectif Suñuy Milliards du Rees mu ngi woo Sénégalais yi pour que rassemblement bi nga xamante ni defoon nañ ko le 30 décembre 2022 ca Place de la Nation, jug bi ñu jugoon yuuxu, crier très fort ne ni suñuy milliards du rees, gannaaw bi ñu leen mayee àpp weer wi te defuñ ci lenn li nga xamante ni jëm na ci Sénégalais yi li ñu bëgg, faut que ñu delloo buum gi ci mboy mboy gi. Dañuy woo Sénégalais yi ci benn plainte populaire bi nga xamante ni suñuy milliards du rees dina ko lancer à partir de tey.
Lu ñu bëgg mooy képp koo xam ne taqee nga ci boobule rapport daal di teggi ndemboo tànkam, teg si fay xaalis bi ñu luubal.
Exigence yooyu nag yi société civile posé woon le gouvernement du Sénégal bokk na ci démission wu képp ki nga xamante ni laale nga ci mbir mi, képp ki nga xamante ni rapport bi fësal na ni am na li nga xamante ni soit jàpp na ni luubal nga ko ci ay kopparu peuple sénégalais, wala en tout cas laale nga ci d'une manière ou d'une autre, que ñoom ñëpp ñu démissionner wala ñu démettre leen de leur fonction. Deuxième ponk bi nga xamante ni aussi waxoon nañ ko fa mooy bépp xaalis bi nga xamante ni am na ku ko ci luubal, na nga ko remboursé ba ci koppar bi gën a tuuti, ba ci centime bi gën a tuuti.
Ñoom nag xamle nañ ni dinañ lancer benn pétition ci réseaux sociaux yi ngir gën a yaatal seen xeex bi le.
Am na benn pétition bi nga xamante ni aussi dinañ ko lancer à partir de tey ci ngoon pour que bépp Sénégalais bi nga xamante ni, surtout ñu nekk ci diaspora bi waaye ci biir réew mi aussi, mbirum dem déposer plainte bi mënuñu ko wala dinañ ko def sax, waaye bugg nañu aussi gën a dëggal exigence yi nga xamante ni moom la peuple sénégalais posé à travers Sunuy Milliards du Rees, que nga mën a signer pétition boobu.
Plainte bi nag fas yéene nañ ko déposé tey ci bureau procureur de la République. Yokk si tamit ne ñii di waa Cour des comptes ñaaxoon nañ kii di garde des Sceaux mu daal di ubbi benn enquête.
Ñu wutali diwaanu Thiès, wax rek ci daara ji ñu fa samp muy tàggat ñi yëngu ci dawalum roplaan, waaye it ay mécanicien d'avion ñu leen di tàggat foofu nag. Daara ja ma nga ca base militaire bu Thiès. Ñu fay jël nag mooy ndongo yu gën a xarañ ci série scientifique yi. Bu weesoo loolu tamit, ñuy wax ni lu toll ci 400 ci yeneen i xeetu rek tàggat ñu ngi ko fay def ci daara jooju. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu dem bi ak dikk bi ci jaww ji ma nga woon foofu ca base militaire boobu ca daara ja. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Académie internationale di jàngale bépp xeetu métier bu jëm ci wàllu avion, ñu ngi ko amal fii ci base militaire bu Thiès, lëkkaloo ci ak soldaar yi, fas yéene cee tàggat ay soldaar ak ay ndaw yoo xamante ne ay civil lañu. Ñu tànn leen ci élèves yu gën a xarañ ci Sénégal, indi leen fii ngir tàggat leen. Ministre des Transports aériens rafetlu lool liggéey bi fi mu toll.
Ñu ñëw fii di xool état du chantier fii à Thiès. Sénégal nekk célébé yoon bu gën a mag si Afrique de l'Ouest si mbirum roplaan yi. Ah, ñu ne loolu suñ si bëggee yegg, dañu war a def benn école boo xamante ni suñu ndaw yi mën nañ fi jàng benn nekk pilote, ñuy dawal avion, nekk mécanicien tam, defaraat ay avion yu panne.
Ministre bi sax nee na lii de dina gën a dooleel réewum Sénégal ci wàllu aviation, ñu am ci taxawaay. Ndaw ñi xam-xam yu mat sëkk lañ leen fas yéene jox.
Piste bi nga xamante ni ndaw yi foofu la ñuy jàngee pour di atterrir, di décoller, piste bi pare na. Avion yi nag, roplaan yu bees yoo xamante ni jënd nañ ko.
Te it dina am ab centre de maintenance aéronautique boo xamante ni ay ndaw it dinañ leen tàggat ci wàllu mécanique ngir avion bu paan ñu mën koo réparer.
AIBD foofu pour mu am benn lu ñuy wax centre de maintenance. Te loolu Dafa soxla ay ndaw ñu mut 400 ndaw yu fa war a dem di liggéey. Te pour ñu liggéey foofu, il faut que ñu xam mécanique avion.
Ay avion ak i hélicoptère yu bees tàq lañ jënd nag, jagleel ko élèves pilotes yi ñuy tàggat fii ci l'école bi. Te njiitu réew mi dina leen ko jébbal bu dikkee fii ci Thiès ci conseil ministre décentralisé.
Ma ngoog, gannaaw Thiès, ñu yegg ba fële rek ca boori Kolda ak kuréel gi ëmb mbootaay élus locaux ya. Ñoom nag fi mu ne dañoo daal di rek joxante loxo, ñu bootu ci mbootaay googu ngir def seen kéemtalaay kàttan luy suqali gox yi ci réew mi. Ñu nekkoon nag foofee ca capitale du Fuladu, am na ab kuréel tamit gu ñu fa doon samp, lépp rek aju ci liggéey bi ñuy yëngu. Ñu teewlu ci Mamadou Wuri Baylo Diallo, moo jiite rek kuréelug mbootaay googu, ci micro Abdoulaye Diallo.
Suñu mission mooy ñu nekk mettre en place mooy cellule régionale boo xam ne moo mën a accompagner élus ci niveau région. Cellule boobu dafa am solo lool. Cellule bi dafa am six personnes ñoo xam ne six élus ñoo ko ñooy nekk membre, mais aussi cellule bi dina coordonnateur bi dina nekk au niveau de l'ARD. ARD moo leen di accompagner parce que cellule bi dafa am solo ci statut. Dañ ko prévoir ci statut, mais mosuñ ko appliquer. Loolu moo tax ñu ñëw fii tey, commencer par Kolda, pour mën a vraiment mettre en application boo xam ne ci règlement intérieur bi mooy ci la. Beneen bi nag mooy buñ fi bi li ñuy continuer di def li, mais dañuy préparer loo xam ne mooy forum des territoires. Dañu bëgg a ci au niveau du Sénégal mooy ci cinq pôles territoires yi, chaque pôle ñu mën faa dem organiser un forum des territoires pour un développement durable et inclusif. Boobu lañ bëgg a def. Loolu dina am, dina mooy i territoire, mooy PRATT, mooy yeneen, mooy yeneen. Xam ngeen, su ngeen xoolee, chaque partenaire am na ay études, am na ay projet, am na ay lu bëree bëri bëri. Seet nañ ko, am na ci information, ku nekk denc ko. Dañu war a jël loolu yëpp def ko ci benn panier mu nekk vraiment boobu mooy développement boo xam ne inclusif mais durable mais inclusif mooy ci territoire. Buñ paree ci cinq pôles yi, dañu bëgg a organiser congrès des territoires. Mooy loolu li ñu jël ci pôle territoire yi, ñu boole ko def ko une rencontre nationale def ko.
Ñu àddu ci wàllug caada ak bëccëg yi ñu duppee nag Bajuwal. Bu nu ko déggee nag, ci wàllug caada la ak ni ñuy fexee rek ba suqali aada googee ñu gën a xam ci mbootaay bi koy amal nag muy Kabuka Kajuwa. Loolee nag di firndeel rek mbootaay gi taxaw temm ngir nag luy suqali aada, waaye it kàllaamay Manjak, mu boole njaago yi nekk ci Sénégal, Gambie ak Guinée-Bissau. Ibou Diouf, Hamadou Ba.
Lii bokk ci xumbite yi ñu mën a nemeeku ci journée culturelle bu Kabuja Kajuwa, muy ab xew-xew bu Association pour le développement culturel et linguistique des Manjak di amal, muy ab association bi nga xamante ni ay membres am ñu ngi fekk baax Sénégal, Guinée-Bissau ak itam Gambie.
Normally dañ dee am si diiri 3 at lañ dee sanse président. Waa tey Samba moo war a jël président, Samba Biaye mu nekk président yi Kabuka Kajool bu Sénégal, Omar Malak mu nekk président yi Kabuka Kajool bu Gambie.
At bu nekk nii lañu koy defee. Atum ren ji nag mu yemook ñetteelu édition bi. Ñu ne ñum ci jublu rek mooy fexe ba boobu la xeet gën a lëkkaloo, gën a jàppalante, waaye lépp ñu fësal ko tamit ci wàllu cosaan ak aada.
Moo tax man dama dee gis ne ñëpp benn leen te ñëppam kenn gënu kenn, ñun ñëpp a em si Yàlla. So kon maa ngi ñaan ñëpp ñu fi nekk, ku nekk nga fonk li nga doon. Cosaan amul morom, bul bàyyi sa cosaan nga jël cosaani jàmbur. Soo demee bugg a bokk bokkuloo.
Kabuka Kajool dañu ma sas li ma njëkk a ñaan Yàlla may ma wér gu yaram ak wérle. Li ñu ma sas, bu soobee Yàlla dinaa taxaw ma def li ma mën, parce que continuité la. Ku ma jiitoon am na fu mu liggéey yem, ñaan naa Yàlla ma liggéey baraw kooku.
Kabuka Kajuwal di ab association bu ëmb Manjak wala sax ñi nga xamante ne ñooy njaago yi. Ñu ne nag toll nañ ci lu toll ci 5000 membre. At bu nekk dinañ tase ci benn réew ci ñett yi nga xamante ne Ñoo ëmb bile association bi, moo xam Sénégal, Guinée-Bissau ak Gambie, waaye tamit fàttewuñu ñi nga xamante ne ñoo fett ci diaspora bi.
Ñu yegg ba Nouakchott ca Mauritanie, gannaaw nag benn ay bisub layo ka nekkoon jiitu réew ma di Mohamed Ould Abdel Aziz nag, audience ba di àtte ba dàq nañu ko ba altine ji ñu dëgmal. Waaye nag dafa amuk coppite ci boobeep layo, ndax nee ñu benn ay bis bu ne dañu ci jël 2 fan yoo xamante ne nii nag dañu cay layoo. Kon mooy tëralin bu yees bi. Suñuy naataango yi fa nekk di Abdoulaye Cissé ak kii di Mor Xarma nag sekk nañu waxtaan ak ñenn ci doomi dëkk ba di ay Mauritanien.
Mauritanie day ndamoo àtte bi. Dëgg la, guléet la fi ñu woo ancien président de la République di ko àtte. Ci wàllu organisation, kilifa yi jëloon nañu matukaay yëpp. Xëy na li ñu sóorul woon kay mooy ni avocat yi di doxalee, ndax ñoom yeexal nañu àtte bi ci seen werante wu metti. Àtte bi sax aj nañu ko depuis àllarba, altine la war a tàmbaliwaat, te kilifa yi xamle nañu ni léegi altine, talaata rek le tribunal bi di ubbi. Audience bi nag ñu ngi ci, waaye waa Mauritanie ñoom yëgaluñu ko seen bopp, ba am ñoo xam ne daf leen di yéem sax bu ñu leen nee ñun àtte bi moo ñu indi, ndax ñu bëri jàpp nañu ni leer na ba noppi. Comme indi nañ ko ci tribunal bi, danañ ko àtte, danañ ko daan, yokk ci danañ ko génne ci kujje politique gi, ndax ñu bëri jàpp nañ ni politique moo lal àtte bii. Ba tax na avocat sénégalais bu Mohamed Ould Abdel Aziz di maître Ciré Clédor Ly, ba mu jëlee kàddu, dafa doon ñaawlu nu justice mauritanien dugalee loxoom ci kujje politique gi. Avocat bi layool état bi ne ko loolu amu fi, xëy na beneen réew lay wax, waaye du Mauritanie bii ñu xam. Ñeneen ñi nga xam ne dañ leen a wowandoo ak Mohamed Ould Abdel Aziz, ci seen afiya la ñuy ñëwee di wuyu si tribunal bi. Moom rek président Aziz moom la ñu teg loxo, denc ko ca école de police. Mu ñaawlu woon ko, terewul nag noonu la àtte bi di continuer fii ci Nouakchott.
Jërëjëf Abdoulaye Cissé, mu àndoon ceeg Mor Xarma. Ñu leen di jaajëfal. Ñu wax ci tàggat yaram ak sunu gaynde di waajal ëllëg rek seen jano ak réewum Algérie, équipe ba mu ñeel nag championnat d'Afrique des Nations 2023 ci Alger. Kii nag di Moutarou Baldé, moom mooy capitaine bu sunu gaynde nag, nee na daal naam public bu Algérie jàpp nañ ni nag kon daanu takkuwaay nag amul lu leen ca yëngal, ndax la leen war ñoom daañu ko def. Cheikh Tidiane Diawo.
Le Sénégal qualifié pour la finale de ce championnat d'Afrique des Nations.
Gaynde yu Sénégal ànd ak confiance bu mat sëkk laata seen diggante ak Algérie. Moutarou Baldé jàpp ni moom ak i partenaire am yi pare nañu ngir gagner finale bi.
Ngi waajal final, nekk compétition boo xamante ne tey préparé woon nañ ko bu baax. Yàlla def tey ñu ñëw ba final, te final moom mooy feetu football quoi. Te incha Allahu rabbi pare nañ ci côté yëpp, waaw, pour yóbbu ndam li Sénégal, incha Allah.
Algérie di jouer dëkkam muy avantage bu am solo, waaye capitaine bi ne ambiance boobu jaaxalu leen, ndaxte ñoom am na luñ ci jot a xam.
Naa ne joué nañ ak ñoom Annaba, ndax Annaba mun naa ne amoon nañ fay supporter. Suñu poule bi ñuy joué foofu, même bi ñuy joué ak ñoom match amical, ñoom ñoo ñu ëppoon supporter, mais feeñul ci match bi. Kon tey bu ñu ñëwee suba la final bi, xam naa ne ñoom ñoo ñu fi ëpp, mais pression bi man pour man si ñoom lay gën a nekk ñun ñi ko. Te ñun moom côté yëpp mun naa ne pare nañ ci côté yëpp. Buñ neexee nañu feesal stade ba mu fees dell, mais ñun moom amuñu pression moom.
Algérie Sénégal, ñaari équipe yi kenn dina ci yëkkati coupe bi, muy guléet ci moom ci match bu nar a métti ci ñaari équipe yi nga xamee ni ñoom ñoo yor meilleure défense tournoi bi.
Le nouveau centre de Mamadou Sané, il est très très bon, il est parfait ce centre de Mamadou Sané et pour venir récompenser cette excellente entame de match sénégalais.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Mbokk yi, yéen it sant nañ leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu farewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Léegi léegi ci kanam xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Sara Cissé. Jërë ngeen jëf.